Waa, salaamaaleykum rahmatullah. Hezbollah attaque na siège Mossad, explosé pour matériel boobu nga xam ne ni explosé nga si leen fayeku. Hezbollah responsabilité par at ñoom pour ñu bombarder roquette si suba ak centro, bombardé nañ centro Israël. Annoncé nañ tamit puntu siège de Mossad fu jege Tel Aviv, missile balistique Kadi, missile balistique Kadi ñoom ñoo ko bombardé. Première fois ñu bombardé missile balistique. Nee na annoncé nañ ne filmé nañ attaqué respondu explosé yi nga xam ne ni moo fi xewoon Hezbollah Liban, ñu rey suñuy alto commandante, suñuy xefeek yooyu. Nee na force défenseur aérienne, force défenseur Israël bi qui habla punt lancé Hezbollah Liban qui utilisé para lancer missile terre si suba. Salaamaaleykum rahmatullah. Hezbollah annoncé na attaqué nañu missile contre poste mando service intelligence de Mossad cercle de Tel Aviv, fu jege Tel Aviv. Movimento responsabilité éliminé neen movimento bi ñoo seen ñoo responsable éliminé nañ barrio leader explosé Buscape Liban. Nee na éliminé bi, nee na ennemi bi ñoom ñoo explosé ay yu bare bare ci ay bis car personnel, mooy matériel boobu nga xam ne ni daa explosé woon Liban. Nee nañ signal nañ première fois escalade hostilidad Israël isil missile balistique kadi. Waaw, salaamaaleykum rahmatullah. Journal bi nee na sirène bi mu nga yuuxu Tel Aviv an Nitaya sa Israël. Salaamaaleykum rahmatullah. Sirène bi moo nga yuuxu Tel Aviv an Nitaya ak sonde Saron at Ima Xafir nord de Tel Aviv. Salaamaaleykum rahmatullah. Ma leen di leen siyaar. Tàkk-tàkk yi nga xam ne ni moo am si division, mooy si benn kër base militaire, benn base Israël boo xam ne militaire la. Nee na ay donoon yu bëri bëri la fi Irak sànni. Salaamaaleykum rahmatullah. Tey jii àllarba si mañaana 6h30 si heure locale, mooy heure Israël bi Liban, résistant bi Hezbollah lancé na missile balistique Kadi Uno pour siège Moussa, fi Moussa nekk si afuera Tel Aviv. Nee na quartier général attaqué na responsable assassinat. Nee na quartier général tamit bombardé nañ ko pour assassiner bi ñu assassiné suñu leader. Nee na attaqué na électricité, mooy courant bi, dispositif électronique électronico inel américo. Nee na bombardé nañ ko tamit courant yeeg yi nekk côté boobu. Médio Israël, rajo Israël nee nañ dégg nañ ay sonné ak explosé yoo xam ne nii si Haroun Gush Dan ak région centrale. Nee na Hezbollah mare si habi punto base Galilot bombardé nañ ko tamit. Trafic aérien aéroport biir Gorot. Nee na fuego bi tàkk-tàkk yi Liban contre Gush Dan Hasaron première wees ñu lii ko tamit muy tàkk yow ñu bombardé ko tamit. Nee na officiel office Netanyahu annoncé na ne Palestine hasta mañana su bi yàqee Netanyahu. Nee na office Netanyahu annoncé na ne Netanyahu dana dem New York. Sunnaalu bi nee na lancé nañu missile balistique contre centro Nasrallah xaase Israël mañana. Nee na ci suba daal missile balistique lancé nañ ko mu jëm Mossad. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Journal Israël bi nee na révisé économique scénario guerre totale Hezbollah una pesadilla para économie Israël. Nee na guerre totale boo amee Hezbollah wa Israël, loolu moom lu diis lay doon ci économie Israël. Yàlla na këpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Hassan Khomeini, mooy Ayatollah Ali Khomeini ka fa nekkal muy ñeent de fondation République islamique de Iran, envoyé na carte secrétaire Nasrallah, Hassan Nasrallah, Mu ngi koy wax naan ko disposto preste cualquier servicio para defender Islam el camino lucha contre antisunino. Mu ngi koy wax na ko bépp service boo xam ne nii dañ si défendre l'islam, ñu ngi siy jug taxaw pour contre sunni yeeg yooyu. Nee na estoy dispuesto está con ustedes. Nee na ñoo ngi si seen ginnaaw di leen jàppale si lépp. Cualquier position considéré propre. Nee na bépp lu mu mënta doon rek dana leen ko jàppale ak loolu leen mën a lii. Waa salaamaaleykum wa rahmatullah. Wax ji nga xam ne ni moom la discours leader suprême Seydi Ali Khamenei moo réunion groupe guerrier, mooy groupe yi nga xam ne ni ñoom ñooy guerre motif Semana Santa défenseur ak semaine bi nga xam ne ni semaine jaamu Yàlla ak yooyu la. Nee na problème bu ñu am, nee na problème bi du ay du potentiel comme Iran. Nee na problème bi du programme arme nucléaire ñun. Nee na nii lu derecho humano du problème bi. Nee na derecho humano du ñi nga xam ne dañuy sàmm nit ñi ak ñooñu. Nee na ni cualquier autre côté du benn problème sinon más bien loo xam ne. Nee na si évoque su retorica lu l'islam. Nee na ñun problème bu ñu am ñun musulman yi pour récupérer masjid ak récupérer Palestine, ñu delloo sa marque ji ak sa si loxo jullit yi. Nee na ñu gagné victoire sera para frente récité islam. Nee na Hezbollah incha Allah rabbi dana gagné. Nee na ñun daal suñ problème du lenn lu dul daal ñu récupérer Palestine, delloo ji marque ji ak sam. Nee na mooy suñ problème. Loolu njiitu Iran bi moom moo ko wax. Nee na suñ problème bi du arme nucléaire, du yeneen problème bi yëpp. Nee na ñun benn problème am muy récupérer Palestine, delloo ji marque ji ak sam mooy suñ problème. Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. Ministère de terreur bu Liban annoncé na ne am na trois martyrs yu faatu, trois personnes yu faatu ak neuf blessés si bombardé bi Israël bombardé Al Mouassira faatu Castro Monte de Liban. Waa lii le saafi si biir Israël Safa, foofu la xewee bombardé yooyu.
Maa lay siyaar, naka mu lépp jàmm, sawa danañ dee de Israël, wallaay danañ dee. Xeex bi nga xam ne nii moom la leen Liban tegal Palestine, moom da leen waa Hamas da leen ñuy jekkale rek, ndax fu ne nii amatuñu doole, amuñu doole biir Liban, amuñu doole biir Gaza, xamuñu lu ñuy def Gaza, xamuñu lu ñuy def Liban. Te fu ne nii terrestre bi Liban ñemu ñoo dugg terrestre, ñemu ñoo dugg tamit. Fu ne nii pa Gaza fu ne nii dañ fay néew doole loolu, ndax fu ne nii renfort bu ñu demee Gaza fu ne nii di wuñu ko ña nga côté Liban, fa Liban fu ne nii dañ fay taxaw, ñemu ñoo dugg biir Liban. Coow lu muy bari bari, ñemu ñoo dugg biir Liban. Yéenu Malaysia nekk ci lépp jàmm. Non, bâche yi am na solo de, bâche rajaxe bâche yi lu am solo la. Hezbollah moo ngi yàq kër yi, moo ngi bombardé tali yeeg yooyu yëpp, moo ngi bombardé courant yi yëpp, wante bombardé bâche yi tamit am na solo, ndax xanaa xamoo ne bâche yooyu ci la avion yi di jóge. Boo bombardé bâche yi, avion yi dootuñu amati fu ñu doxale. Bâche yooyu ci la avion yi di jóge di. Yow civil yi daanaka boo reyee civil yi tamit sa bâche yi seen avion di mën a jug. Loolu tamit yow kay bala ngaa jublu si civil yi kay jublu si militaire yi bâche yi ba pare. Boo yàqee bâche yi doo ko jublu si civil yi. Stratégie ci guerre moom, guerre dafa am stratégie de, wante du da ngay tëll tëll rek, bul xool sa noon li muy def rek nga ne da nga koy def. Guerre yoo benn lii la, daa am noo war a def étape par étape la. Da ngay yàq li, après nga dem si lee, boo demee si lee dem si lee, dema si lee, dema si lee, wante doo jékki-jékki rek di falaka di dem. Da ngay yàq sa énergie te du la jëlal benn résultat bu baax. Boo gisee Poutine gañe gaa yi, Poutine doo ko gis mukk muy rey ay civil. Base yi fi nga xam ne ni moom lay yàq, nga xam ne ni daanaka Ukraine moom dootul amati doole pour utiliser ay ngànnaayam. Léegi après léegi bu Hezbollah defee loolu, yàq base yi, yàq arme Israël, léegi déjà civil yee ko defe kii lay état yi lay bombardé muy wàcce kon ñu def Gaza. Wante boo jubee ci civil yi donc libéré base yi, kon bu boobaa lu waa Hezbollah def, waa Israël mun nañoo def lu ko raw. Waane boo yàqee base yi jubal ci civil yi dootu mun a fayeeku.
Naka yitte? Lépp jàmm, ça va. Non, Hamas moom leneen la moom. Hamas moom dañoo xaw a néew doole moom, waaye moom buñ amoon tuuti doole ji Hezbollah am, kon wax ji jeex na. Hamas moom maslaa wunu, saraxa wunu, lii wunu tamit. Hamas moom ñoom moom seen plan moom nii rek la, door fay. La ñuy xëy suba di rey ci armée Israël bi, kenn xamul nu mu toll, kenn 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 xamul li ñuy xëy suba di ko yàqal Israël. Li mu coûté ci guerre bi, du ko tudd fenn, du ko wax fenn. Israël daa daanu ba pare. Léegi nag daanu gi mu daanu na la bëgg nag Iran daanu waale ko, mu bëgg salax Amérique ak Iran ñu xeex. Léegi nag ñoom ñett ñëpp ko ci nekk am góom boo xam ne ni boo paree dañ koy faji. Léegi nag Iran du nangu loolu, du nangu loolu de. Wante moom Israël moom am na góom boo xam ne nii bala mu kaa faj dana fu nekk dana fa juuti.